Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni nga defee à chaque fois, ah, saa bu actualité bi tollee fii, émission bi leen la war nekk, mais tey dañ ko andi mardi ndax Waalo moom des fois day salu, day tardé. Moo tax émission bi tey mu nekk mardi. Moom lañu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, rawatina ci coow li nga xamante ni vraiment ah ku ne ci yey di yàbbi. Donc di Mame Ndiaye Savon ak kii nga xamante ni moom mooy Jojo mi nga xamante ni dafa am immeuble. Donc ñu bari ne looloo metti Mame Ndiaye, moo tax muy génn di wax wax yi. Loolu je pense que ne bi ñu toogee ak Mame Wallo dinañ ci am lu ñu leer. Ah, waxtaan aussi moom Guédiawaye la dëkk, divorce Balla Gaye bi nga xam ne ñu ngi ko doon dégg, leeruñu am nag amul, mais ñu ngi ko doon teg ci toile bi, ku ne di ci wax. Loolu aussi dinañ ci waxtaan ak moom bu baax a baax a baax. Balaa boobu dama koy jox nuyoo, mu nuyoo ak mbokk yi, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Waalo, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax. Di jéggalu nag bu baax a baax a baax. Dataar bi ak yooyu.
Waaw.
Xam nga rek yitte yeeg jamono yi rek.
Mënul ñàkk.
Waaw, ak sant Yàlla rek nag.
Waaw.
Di nuyu borom kër gi ak soxnaam. Di nuyu sëñ Mountakha Mbacké, di wax Yàlla na ko Yàlla na fi yàgg loolu te wér Mbacké. Di wax soxna Waalum Sëriñ Fàllu sama turandoo, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ziyaar sama yaay bu baax, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Bàyyi ko ci sunu kanam ci daraje Seydina Muhammad. Di wax sama papa, Yàlla na suuf oyof ci kawam ci barke Cheikhuna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ak ku mu fa fekk ak ku fa fekk. Di wax sëñ Moustapha ak Yeruwaay, sëñ Lamine Gueye yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal Sénégal gépp, Yàlla na ñëpp am jàmm, ak waa Géejawaay gi ma dëkk. Yàlla na ñu am jàmm ak mboolem jullit.
Allahumma amiin. Waalo, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Sànq maa ngi la koy wax, coow li bari na ci Mame Ndiaye. Donc Jojo dafa am immeuble am boo xamante ni moom la sanc, wax ji bari. Mu génn di wax, am ñu ne yéenewu ko ko, loo tax muy génn di wax li. Noo ko jàppee, ma Mame Ndiaye day salu wala noo jàngatee coow li?
Non, saluwut. Maam saluwut, ñaare nag day salu. Waaye tey saluwut, wax dëgg Yàlla. Non, maam côté boobu du ci salu.
Waaw.
Parce que nag wax dëgg Yàlla, mën naa ne xale yëpp, mën naa ne li Olof Njaay naan guy gi daar nga ci mag ñi, moom la jeew lañu jàngee yéeg. Waaye ci barikàlla képp ku maasee ndol jamono, ci moom nga jàngee yéeg. Ba tax na maam daraay iñaan kenn xamu ko, kenn xamee ko ko. Te du def fi sa xorit, du salu ci côté boobu.
Waaw.
Ndax jooja magam la. Du dëgg. Ñoom ñaar ñu bokk li ñuy liggéey.
Seen liggéey ku nekk mën ngaa.
Ñoom ñaar ku ci nekk sa liggéey rek moo lay may xaalis. Ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Parce que xam nga lan moo tax?
Lan moo tax?
Ñoo bokk li ñuy liggéey.
Waaw.
Joojo Golo, Tutu Asu, Mami Babacar, Mam Ndiaye Savon. Ah. Ak ñeneen ñi ma fàtte seen tur yi. Ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy liggéey.
Dëgg la.
Ak Ndeya Bote, ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy liggéey, te ñoo bokk ndey te ñoo bokk baay. Sénégalais yi rek ñoom ñoo mën a rëyal ay wax. Mais gis nga bëkki démb bi muy Mame Ndiaye Savon laay fee ba Joojo Golo dugg.
Waaw.
Ca la wax ji waroon na mën a fay.
Waaw, ci li ma foog.
Man ci li ma foog.
Waaw.
Parce que ñoom bu ñu yaakaar ne affaire diggante boobu day ñaaw. Wala diggante boobu joojo daa yaakaar ne maam day salu.
Waaw.
Kon bàkki sëñ Fallou joojo dugg ci live maam. Kon bala ba joojo duggee ci live maam rek la wax ji waroon na seet. Mais sénégalais nag moo la mën a aj.
Waaw, ñooy
Sénégalais ak a mën a aj nit.
Dëgg la.
Waaye nag noonu nga war a mën a séentoo bu ñu lay wàccee. Dañuy wàcce waate de.
Waaw.
Yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne. Sëriñ Tuubaa mi yaakaari jàmm ñi tey ëllëg dong ko fi am.
Wallaahi.
Moo fi nekk rek nag. Ak maamu Limaamu Laay Yoff Bukkunta Njaasaan.
Mag ñu baax.
Ñooñu ban fi nee ba tey duñ fi jóg.
Dëgg la.
Waaye képp koo xamante ne ni kat ci zaahir nga nekk, buñ la ne yaa fi ne, bu yeboo bu subaa nga séntu ne nekkatoo fi. Ndax chaque jour yaa fi ne amul fenn.
Amul fenn, dëgg la.
Kon damay bëgg maam ak lépp lu mun ci demee rek nay ànd ak xelam. Di ànd ak sang-froid am.
Régler communication, parce que communication dafa baax ci nit.
Dëgg la, mu jaar yoon quoi. Bañ a def.
Communication dafa baax ci nit. Parce que ku nekk xam ne Mame Ndiaye Savon jàmbaar la, gaynde la. Nit koo xamante ne nii la, du fekke gàccey nit. Nit koo xamante ne nii la, wax dëgg Yàlla, daa defar réew mi, yàq réew mi. Ndax nag xale bu jigéen ñi doon tubaab tubaab lu sax nekk ci seen kër yi, di ci kër yi, ñépp a ngi samp seeni direct di jaay ndax Mame Ndiaye Savon luñ ko gisee. Jàmbaar la, gaynde la. Xaj na nag xale la, te ñaare xelu xale Da koy dab.
Da koy dab.
Du dëgg. Tàgg rek liñ naan lees mën a wax yépp dafa bariwut. Du dëgg. Mais na defaraat tuuti communication. Man du ma nangu sama benn nawle di wax ak man. Tey nag moom ko li ma ko tàmbalee rek. Ku la ki la xas tey fa jamono jooju moom la ci lañ toll.
Ci lañ toll.
Moo lay xarabaat suba. Waaye nag moom na dëgg rek la communication bi rek.
Maam da nga yaakaar ni communication baaxul, Mame Ndiaye?
Déedéet, am na benn côté yoo xamante ne nii. Du ma nangu ne communication baax na. Parce que man du ma nangu kenn ku ma dóor ci kaw Sénégalais yi.
Déedéet.
Parce que man su ma nekkee gaynde di def yëfi gaynde saa su nekk. Bëgg sama bopp, bëgg sama réew, bëgg Pikine gee mu nekk. Bëgg ndayam, bëgg ay rakkam, bëgg ay nitam ñi nga yàq ñu ko Yàlla booleel. Damay xool li may wax. Bu ma amee lu ma naqari dëgg, naa fay direct bi. Su ma ko fayee, képp ku ma war a waxal, ma wax ak moom.
D'accord, mais moom loolu amoon na ci mook Mamy Cobra bu mu jëlee place am bu nekk fi nga xamante ni moom mooy Yoff, su ma juumul. Tey kii tamit am loolu. Est-ce que tamit wax ji war na mën a bari? Bu yàggee dañ naan sax ñoom seen biir bëggante wuñu. Loolu tamit noo ko jàngate aussi?
Waaw, xam nga tey jii. Mamy Cobra.
Waaw. À chaque fois Sant bu bees rek moroom dañuy gis mu génn wax ci noo xamante ni warul woon.
wax dëgg Yàlla. Waaw, xam nga léegi ñoom ñëpp ñoo bokk ndey. Li tax ma naan ñiy communiquer ak ñun ñi nga xamante ne nii ak ñiy commentaire ñoo xamut. Waaye tey jii bu place Mamy Cobra bi rek exemple la woon. Ndax bi ko Mame Ndiaye Savon di jël, Mame Ndiaye nee na xamutoon ne Mamy Cobra moo fa nekkoon. Donte xamoon na ko sax, waaye na xañ na bëggoon na place mu tombeeg mu yem ca place boobu, jël na place.
Ba pare Mami wax ci lu rafet.
Mamy Cobra def Geste noble.
Tout à fait, waaw.
Mamy Cobra communiqué wu ci. Benn yoon la ci communiqué. Ne Mame Ndiaye Savon daf ma bëgg. Moo tax ma génn ci bërëb mu dugg ci bërëb. Xam nga kon kooku, li ko ci naqaree li ko ci neex kenn xamu ko.
Déedéet.
Dañuy waxtaan parce que tey jii bu doon am na la ko gënal dëgg, place boobu di dox normal, du fa buusa meetar. Ndax imagine tey jii sa nga ubbi sa place, def say peinture, sonn ci ba bëgg a dee, Abdou.
Wallaahi.
Wax dëgg Yàlla, nga sonn ci ba bëgg a dee. Xam nga kii yaara kii bi ndax kii. Ndax ma mën a xam ni may kii.
Te sa yoon dafa tàng quoi.
Xam nga. Nga sonn ci ba bëgg a dee, Abdou. Sonn cee sonn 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 ba nga xam ne yow bii sonn naa ci. Wax dëgg Yàlla, sa moroomu jeeg li naan fasa jeeg dugal jeeg baaxut. Sa moroomu jeeg ñëw dugg installé, ñëw wax la ko, nga ànd ak say gàngoor. Ñëw def sa délégation, fecc fa sa lu neex. Mame Ndiaye Savon yëkkati valeur u jaaro or presque bu matul 1 million, la ko jege 1 million bari, la ko manqué bariwut. Mu yëkkati ko jox ko Mamy Cobra. Ñu def avec plaisir.
Mu Ok.
Mu rafet. Xoolal kon noonu la Sénégal war di demee. Maam jàppalut mami dara, mami jàppalut maam dara. Joojo golo tin jàppalut maam Ndiaye dara, maam Ndiaye jàppalu ko dara. Ndax jooja it moom it tubarikat la, li mu def dafa rëy. Yëfi gaynde la def. Maam Ndiaye Savon ci yëfi gaynde la dëkk. Mamy Cobra noonu, Diva Sale noonu, Fanta Mbub jaal mbub ak jaal caam jaal ma ca ay ra jaal ma neex maa woo sama doom noonu. Du dëgg. Kon ñoom bu ñu nekkee ay jàmbaari liggéeykat, képp ku ci gis sa morom def lu rafet, apprécier nga ne pat.
Waaw. Lan moo tax coow Mame Ndiaye bu amee dañ daan gis ku ci mel ni Zal Mbaye wala Nogay Kara génn wax ci? Bi coow la amee, Zal moom dégg nga lu mu wax ne léegi day jaay nekk fi di xeex ak kenn bay dugg ci kaso. Loolu tamit noo ko jàngatee, réaction wu Zal Mbaye?
Loolu Zal Mbaye laa àndal. Waaw.
Nee na kenn dootu ko xuloo ak kenn bay dugg ci kaso.
Gis nga nii mi def nii.
Waaw.
Bu ko njëkkee woon. Li naan nag chaque jour. Àddina bi chaque jour dalay yee. Te Abdou Khoudia, nit ko am jom ak jomb jomb mooy jóge kaso xam la ma fa bàyyi.
Ne duma fa delluwaat.
Ne duma fa delluwaat.
Dëgg la.
Gis nga su ma amoon ay milliards, barke Seydina Mohamed, dinaa ko may Zal Mbaye.
Ndax wax ju mu wax.
Ndax xam nga la moo tax? Wax ju personnalité la wax. Wax ju dignité la wax. Wax joo xamante ne nii Donte gaa sax dafa yàkkamte ba tontu maam Ndiaye. Waaye wax dëgg Yàlla, man bu ma doon maay moom la sax, moom xam na ne wax bi mu jigee taxut. Ndax tey jii lay dama fàtte naa sax xale bi Mama Vulgaire, doomu ndey maam Ndiaye Savon, ay xarit lanu. Du dëgg. Maa ngi ciy dégg Mama Vulgaire, maa ngi ci dégg ku nekk wax ji.
Ci wax, waaw.
Mais nit ñi ak commentaire yi ñooy xalaat. Waaye nag man ay waxi ndax saxan la du ma ko jël, dama naan pat. Waaye Maam Ndiaye Savon déggal kii Zal Mbaye, loolu mu wax àndoo ci Abdou Khoudia.
Waaw, loolu
lan mooy ndey ji baayam war a nekk góor liggéey.
Liggéey di xeexal jigéen bay dugg kaso.
Di xeex bay dugg kaso wala di xeexal nit wala di wax wax ju ñaaw ba ci dugg kaso. Eh, lii destin la woon mook na koy karaa. Yàlla moo leen woon dañ fay jaar. Waaye nag ban fa jaaree ba ñibbisi, xam nañ seen bopp. Parce que wax na dëgg. Tey jii muy man, di Mame Ndiaye Savon, di Fanta Mbuub, di Mama Vulgaire, di Adji Mass, di ñun ñëpp nag ak ñi ko gën a jege. Képp ku ko mën a seeti danga koo seeti. Mais bu 5 heures jotee ñu rappel ko mu tëdd. Moom mooy tëdd ba fajar.
Ba fajar, waaw.
Ñu xëy yee ko fajar teel ab Zal Mbaye mu ne présent. Dañuy waxtaan. Noxoy Kara mu ne présent. Te ñun ñëpp a ngi toog suñu néeg yi.
Noxoy Kara présente lay wax.
Waaw, ah, présente.
Waaw.
Waaw. Dégg nga, ku ci nekk woote na sa présent, ñun ñu toog ci sunu crime yi ñu ëpp. Yaa ngi dégg. Waaye Abdou, bàyyi di ma reetaan waaye.
Waa lay dégg bu baax.
Dañuy waxtaan rek.
Waaw.
Ñun ñëpp war a toog, ñun ñu nekk ci biti. Ñu ngi tëdd ci sunuy kilim, ñu ngi dox suñuy soxla. Ñoom ñu ngi leen di xoolal heure bu ñuy añ ak heure bu ñuy reer. Ak heure bu ñuy fóot seen yére ak heure bu ñuy def lépp. Léegi nag ki nga doon xeexal di doxi soxlaam, yow ñu teg la palaas. Loolu ku koy def gëmoo sa bopp. Zal nag xañ na wax ji daa nekkoon ci xolam.
Mu bëggoon ko génne.
Mu bëggoon koo jénne far Yàlla rek ndeysaan wax ji am mu jénne ko. Te jarutoon sax mu koy jénne ko te parce que ku xool Zal Mbaye bu njëkk xam Zal Mbaye mii léegi, xam ne changement bu métti nekk na ci xale bi. Te changement wam bii Yàlla ne ko ci Yàlla jàppale ak yonent bi ak Serigne Touba. Ndax nag nit nite daf xamul dara. Dañuy waxtaan. Sama bopp mën a gënal du bañ naa la.
Dëgg la de.
Ndax commentaire yu bon ak yu baax mën naa ne nit dina ko sàkkul boppam. Waaye nit nag dina ko utal boppam.
Dëgg la.
Kon Zal Mbaye li mu wax aayut. Noxoy Kara it li mu wax aayut. Du dëgg. Maam seen mag la, seen xarit la, seen lépp la, dañ koo bëgg. Parce que suñu amee jaar-jaar ci kaso, maam Ndiaye la jóge ak Fanta Mbuub.
Waaw, ci seen coow.
Ci seen coow la jóge. Du dëgg. Te ku ci nekk yaa ngi dox say soxla, man maa ngi dox samay soxla, keneen mu ngi dox soxlaam. Neexul tamit nag ngay àngu coowu nit ñu lay tëj kaso. Te yàggu ñu faa jóge. Ku ci nekk am nga souci. Duñ la bàyyi la sa souci boo xamante ne loo defaat boo demee doo wax.
Waaw, dëgg la.
Kon nag ci pour ñu mallu, c'est normal ñu mallu.
Mais Waalo ñu nit sénégalais yu bari na nañ comme ni nga daan Maam Ndiaye bi musaan dal ci kawam ñi ngay daan génnee di wax, léegi da nga téye sa bopp di def sa liggéey, jàpp sa njaamu.
Te yow ma sama bopp kat Abdou. Bul salu. Bu benn Sénégalais ne damaa tee so yow ma sama bopp, ma sama doom la.
Ah, loolu la ñu wax de. Waaw.
Ni ma ko daan défendre di ko waxal lu baax. Man mënu ma ne nit daa baax ba ne nit daa bon.
Bon, waaw.
Maam sama doomu xol la mook Fanta Mbuub. Samay féete lanu.
Kon li ñuy di wax loolu amul ba tey, fi nga taxaw ci maam foofu ngay taxaw.
Fi ma taxawoon ci maam.
Waaw.
Àddina du tax ba ma jénn ca. Ndax maam Ndiaye Savon sama doom la, sama rakk la, sama xarit la. Fanta Mbuub sama doom la, sama rakk la, sama xarit la, Njaay ma si la noonu. Kon amuñu leen loo xamante ne damay reculer. Xaj na nag kon nañ ko daan defee rek kon di ci insisté.
Waaw, moom Waaw, da daan Waaw.
Et loolu moo fi wàññeeku. Parce que xam nga lan moo tax man it. Man it kilifa laa.
Waaw.
Il faut que tamit ma régler samay commentaire.
Waaw, dëgg la de.
Man damay régler samay commentaire, damay defaraat samay commentaire. Parce que tamit sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Sama diggante ak moom du yàqu ba abadan parce que dama koo bëgg. Ma toog fenn di ko wax lu ñaaw. Loolu jël sama bakkan rey ko sa moom say sama bopp sama ko gënal. Parce que nag da koo dund ak man. Maam Ndiaye Savon, li benn xale bu jigéen wax démb, amul benn jeeg bu toog ma sa wax ne ak nit ko taxaw ne musu lekk dërëmam. Bu musul lekk dërëmam it ci xalaatam bu rafet, ci conseil, ci yërmandeem da ciy dox ak nit. Kon Maam Ndiaye Savon ak Fanta bu samay doom lanu. Ma jël sama doom nag. Tey jii li tax loolu xa gis nga ma abi puy mu ndaw.
Waaw.
Sama doom. Tey bi ma xawee xaqanteeg maam abi puy mu ndaw daf maa beddi teg ma ne dem ànd ak maam.
Waaw.
Kon moom xam na ne ñii samay doom lañ démb. Xam na ne ñii maak ñoom ba ñu nekk xale la démb.
Yàgg na waaye.
Ndax xale dofut. Du dëgg. Kon la ma ko doon di waxal lu baax ca laay ne ba fii may waxee ak yow. Waaye man dama dul bëgg kenn di ko jël ay wax ju ñaaw di ko kal.
Waaw.
Yaayam tamit miis dama koy dolli. Ndax moom tamit.
Moom it à chaque fois bu ñu waxee ci Mame Ndiaye Waaw, wax ci yaayam loolu tamit.
Dama kaa yërëm. Yërëm naa ko torop wax dëgg Yàlla mère bi. Ndax nit ñaa ngi ñu naan ko bàyyil jaay bi, bàyyil internet bi, bàyyil lii. Gis nga Mame Ndiaye Savon dafa nekk jàmbaar joo xamante ne nii xiifalul yaayam, xiifalul ay rakkam, xiifalul baayam, xiifalul fameem. Segam ay jàmbur la du nangu ñu sonn asatuma ak waajuram bu jigéen. Mais gis nga nit mënta matale lépp.
Déedéet.
Dañuy waxtaan. Ministre yi sax am na lu ñu manqué. Abdou. Du dëgg. Yaayam li tax mu samp di jaay. Xaj na moom la concerné. Parce que am na ay besoin yoo xamante ne nii rus na ko di wax sax doom ji tout le temps ne ko lii laa bëgg, lii laa bëgg.
Lii laa bëgg waaye.
Miss partout làggiwut. Dafa war a liggéey. Liggéey bi mu war a liggéey na ci kaw liggéey mu wàññi wax ci rek.
Te liggéey.
Bu doomam amee problème mu bàyyi wax ci. Kenn bañ koo gis ci problème bi mu wax. Kenn bañ koo gis na mel ni ku yëgut ne sa problème am na. Su coupé live am lu muy doole doomam mu doole doomam.
Wax ko ko waaye.
Mais démb ak tay sànq rek bi muy live maa ngi seetaan benn xale bu jigéen naan ko demal nga jàpp ji, demal nga julli ji. Nga bàyyi TikTok bi.
Yaay maam moom vraiment yoonam nekku ci, moo tax yenn kàddu yi sax jaruñu koy.
Jaruñu ko koy wax, yoonam nekku ci na ko dañ ko ci bàyyi parce que xelu xale gis nga nit dina nekk mag. Te du yor xelu mag. Mère bi xelu lakkat la yor, lu nekk ci xel mi day wax.
Waaw.
Kon nit ku nekk.
Li ki taxaw sax di wax ci doomam ne sama doom lii def ko, lii def ko, kooku yaakaar naa.
Maman Ami lu mu wax ba ki démb.
Waaw.
May direct.
Da ngay direct.
Sama yaay ku mu tooñ xoole leen ma ko. Bu leen ko topp te bu leen ko mere.
Waaw.
Dimbali leen ma, sama yaay ku mu mënta tooñ xoole leen ma ko man.
Waaw.
Mais Mame Ndiaye tamit damay bëgg bu yaayam waxee erreur, nañ ko xoolee Mame Ndiaye sax.
Te bàyyi wax ci ñaaw yi ñuy wax quoi. Yaay jàmbur nga bëgg a taxaw lu ne nga koy wax.
Ji ñaaw ji ëpp na. Parce que yaay jàmbur tey jii Mame Ndiaye sama bu amoon la ko neex dëgg.
Léegi daal doy na waar Waaw.
Yaayam di toog TikTok bi di fi jaay.
Dëgg la.
Li ko gën a soof moom ci àddinaa moom xam naa ne yaayam ji toog ci internet bi moo ko gën a metti. Mais munu ci dara. Te li ma wax sànq dafa ub wax ji, am na yenn yoo xam te miss dina ko soxla, nekkul tout le temps la koy laaj doomam.
Dëgg la.
Parce que nag gis nga nit dangaa war a nite. Parce que tamit Mame Ndiaye xale la, li nekk ci boppam moo bari. Mu ngi yor kër, xiifalu leen, maralu leen. Yaayam or lay takk kaw ba suuf. Kon xam nga kon yaayam li manqué bariwul.
Déedéet.
Mais am na yenn yoo xamante ne ay besoin boppam la boo xamante ne nii mënu koo laaj doomam.
Moo ko mën a gérer. Dëgg la.
Comme que mère bi bëggut a bàyyi TikTok bi, na jaay ci TikTok bi. Na jaay, bu jaayee bu actualité amee yoonam nekku ci. Mais xale yi internet bi, commentaire yi, wax dëgg Yàlla ku ko topp, waxuma la daanu rek, mais danga naan jinjiriñ dee. Ndax commentaire dafa metti.
Waaw.
Ku dul toog ci internet Abdou Khoudia, xam nga li ma la wax ma ak yow.
Doo ko xam.
Doo xam commentaire bu metti li muy def ci xol.
Def sa waaw, dëgg la de waaw.
Moo tax ma ne nit ñi ñu ngi rey nit ñi te ñuy dund. Parce que jël paaka rey nit rek nekkul dangaa rey nit.
Waaw.
Wax ju ñaaw moo mën a rey nit ci sensé. Kon nag kii nañ ko xoolee doomam ji te Yàlla tax. Lu mu doom lu mu def, nañ ko ruusee doomam ci. Maman Virgile tamit ma koy wax tamit na xalaat ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Baay, waaw.
Maam Ndiaye Savon tam xalaatal ne maman Virgile yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Parce que tamit xoolal félicitation ñëpp a koy defal ñëpp.
Félicitation waaw.
Man félicitation naa ko jooja, moom tamit félicitation na.
Félicité.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñëppay félicité nag. Ah Abdou, man yeneen li salu laa ko teg.
Ah, doy na waar de, yenn yi moom doy na waar, d'accord.
Ah.
Voilà, loolu am na solo. Mu ñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan. Donc dañuy génn foofu rek dem ci actualité bu nga xamante ni fan yi semaine bi ñu ciy wax ci divorce Balla Gaye ak ki nga xamante mooy Bourou Bathily, coow li bari na. Ban jàngat nga am léegi ñi nga xamante ñoo nekk ci internet bi, ñoom ñooy wax ci sëyi jaamur yi naan diw tas nag tasul, loolu aussi ban jàngat nga ci am?
Abdou, ba damaa yaakaar nit ñi dañuy bëgg di fanaan kër biir kër nit ñi, di dugg ci vie privée nit ñi.
Waaw.
Man lii laa yaakaar man.
Doy na waar de.
Man nit ñi dama yaakaar ne dañuy bëgg di dugg ci vie privée nit ñi ak di dugg ci biir kër jàmbur yi. Ak bëgg bu jëkkër ak jabar fanaanee bu ba set, ñu tëdd ak ñoom ñu xam la fa xew.
Doy na waar de.
Loolu nag darab rek ko mën. Ak duus.
Wallaahi.
Darab jeeg bu maanu bi. Duus ku ne lay gis. Duus bu ne lay gis ne pat. Ñun nag pat du suñ bagaas. Wax rek. Sëy nag bu am ci àddina bii dina yëngu. Sëy bu neex mooy naqari tey.
Waaw.
Parce que nag Boury Bathily, yow laay conseil ne la.
Ne ko la.
Dangaa yor lu ñëpp soxla.
Li nga waxoon kee jabaru bigi bi fi toogee bi passé.
Waaw.
Waaw.
Dangaa yor lu ñëpp soxla. Ndax nag tey jii Balla Gaye dangaa yor lu ñëpp soxla muy Boury Bathily.
Waaw, ku muñal aussi.
Loxo bu ko bàyyi loxo ngi taxaw. Waaye Balla Gaye loxo bu ko bàyyi loxo ngi taxaw du denc ci loxo. Dangaa yor gaynde Géejawaay Boury Bathily. Muñal yàbbooyam. Muñal. Parce que loo muñul du la fa fekk.
Waaw.
Muñal. Nga xam ne tey kër googu yaay nga fa, mag nga fa, kilifa nga fa, lépp nga fa. Ndax dangaa jur taaw. Jur fa Muhammad. Tab sa dëgg boroom kër wax dëgg Yàlla dafa bëgg doom. Te nit nag doo bëgg sa doom di bañ sa jabar.
Nañ déglu audio kii bi après ñu ñëwaat ci.
Dina wax na ba sonn, jabar ji nangu te ñëw. Ah, mbër mu mag mi, jabar ji dem na de. Ah kay, jabar ji nag nee na tànk bàyyiwul lu muy def di ñëwaat. Li muy def nag laa xamul lan la. Noo ñëpp a jaxasoo. Mbër mu mag mi, jabar ji dem na te fi mu tollu jabar ji dafa décidé, nee na du ñeekuwaat, du ñëw. Nee na du ñëw. Te yéen ñi ci war a wax waxoo leen ci, yéen a ngi seetaan. Te bu ngeen seetaanee, jabar ji njaboot na, njaboot na te jël na ay décision am. Nee na li muy def na ko bàyyi, li muy def na kenn xamul lu mu doon. Kon yow mbër mu mag mi, bàyyi li ngay def te xam ne njabootay lépp, te jëli sa jabar te génn ci li nga nekk. Ok.
D'accord. Waalo ñoo ko déggandoo, na génn ci lu mu nekk, nanguñu wax nag ci lan la ne, mais noo jàngatee wax ci?
Jigéen moom bu nee jabar jëkk sa borom kër jéem ci li nga nekk, bàyyi ci li nga ne. Loolu mooy ma ngay seeti coro rek. Dëgg Yàlla dañuy waxtaan rek.
Dëgg la de.
Maa baal baal coro bi te ñëw ci soxna si. Kaa bi boobu coow li yàq yomb naa àtte.
Noonu lay demee waaw.
Roxu wax ji yomb naa lijjanti. Wax dëgg Yàlla faan njëkk yaaram. Du dëgg. Waaye na muñ. Na muñ te toog te xam ne man jeeg laa.
Waaw.
Buri Bathily du jegat de, jeeg la. Na muñ te toog te xam ne jaboot boo ko xasee am ci bërëb. Sagam benn doom dong ngay am ci benn ak góor. Seen diggante du jeex te dootu fa mën a jóg. Wala boo demee ba jóg fa, ñàkk pexe la tax nga jóge fa. Asatuma nag macha Allah nga jaboot ca. Toogal nga muñ. Sa jëkkër bëgg na la lool, teg na la place. Kër gi mu la teg ak place bi mu la teg mérito nga ko, ndax xale bu baax bu yiw nga. Musul def ci internet bi dara nag lu ñàkk fayda Boury Bathily.
Waaw.
Mook Sumbulu rakkam jooju, wax dëgg Yàlla utuñu ay vie. Xale yi ut ay vie ñu ngi tojante ay bopp. Di wax lu dëgg, di sàllu ci kaw nit ñi. Di wax bëgg naa la te bëgguñu ma, bëggu la, bëgguñu.
Bëgguñu la waaw.
Ñoom ñaar mën naa ne mën nga leen a sepp ci internet bi ne ñaar ñii amuñu ay vie ci internet. Xam lan moo tax?
Waaw.
Seen personnalité leen ko may. Parce que jigéen da nga war a garder sa dignité.
Am na sax ñu naan mi ngi kër Ablaye Diop Khass, kër Sumbulu.
Bu ko neexee.
Waaw.
Parce que ku mere sa jëkkër dem fa ngay féexalee sa xol, yaa ko xam.
Nga toog fa waaye.
Te foofu bu fa demee war na faa dem kër rakkam la. Du dëgg. Magam la, war naa dem ci rakkam toog foofu ba affaire am arrangé wu. Mais na delluwaat dem ñibbi këram. Te xam ne loo xaar du la fa fekk.
Fekk dëgg la.
Te xam ne xale góor yi yem naa ci yow. Ku ñu ko wax bu guddi gi neexee neel waaw rek. Te xam ne bu du jénnee def la leen saf.
jàpp sa Ko def Noppalu de waaw.
Du dëgg. Balla Gaye yow tamit baax nga lool, bëgg naa la. Samay waa kër yow rek lañu bëgg. Man samay doom a tax ma dem supporter ci Balla Gaye ba bëgg ko.
Ak combat bi passé lu ñu jooy sax sa waa kër yi.
Du dëgg, sama waa kër yi dañoo jooy ba Mama Abi daa jooy ba sonn ndeysaan.
Bay bëgg a dee, waaw. Waaw.
Ba ñëpp di ko commentaire ci kii bi.
Ci TikTok bi.
Ci TikTok bi naan ko yaa ngi salu. Du dëgg. Man ñun dañu laa bëgg, ñun waa Géejawaay lañ, deret ci Géejawaay lañu. Mais Boury Bathily loo ko ñu ko téye rek saaxo tayut.
Doyut waaye.
Xuloo bi nag leerunu. Ndax rajo koŋ-koŋ yi ñoo jënd di wax rek. Waaye bu dee am na teel sa soxna si. Boo bëggee takk keneen nga taxu ko, Boury bañu ko. Ndax booy takkal nit wujju takkal ko ca ba ngay neexee dee.
Waaw.
Boury ay reetaanam soofagut. Saa yu xëyee ma sàllaa gën a jongo ma.
Man bañu ma wujju de. Xam nga laay bañ?
Man ngay bañ.
Bàyyi ba màgget ba sama yaram salu nga takkal ma wujju.
Loolu nga bëgg daal.
Loolu laay bañ.
Ok.
Waaye boo ma takkalee te bi may neexiree, boo jak bu reetaanee sourire, ma reetaan jox ko.
Ñëw kenn du yow.
Waaw.
Waaw.
Mu sol tay baas, ma sol robe.
Waaw.
Te gud buri bàccir yaa ngi foofu. Bul bañ a wujje, bul bañ ku la fa fekk. Xam nga daal lan lay bañ?
Looy bañ?
Ku la fa bàyyi di dem di doxaane. Bëgguma loolu.
Du yoon.
Nit bu la respecté dëgg, doo def noonu sa soxna.
Dëgg la.
Nit boo bëggee nit, danga koo takk indi ko ci kër, kon ni nga ko def. Mais boo ko fa bàyyi di guddi àll, bul ko fa bàyyi, yaa ngi dégg, di yendu àll. Bul ko fa bàyyi naan dem naa Maroc, dem naa fii, ànd ak ku la saf. Loolu moom góor gu ma ko def moom, bu yeboo nga xam ne moom moo tax man Abdou. Li tax may salu ba toog ne jëkkër non.
Jàpp sa njaam.
Maa ko xam. Fu leer naññ laa koy teg.
Waaw, lu leer laaj ma ni loolaa lay digal.
Waaye loolu nga may digal. Fu leer naññ laa koy teg.
Waaw.
Ndax man yenn yi sama ndaalu bopp yi la yëngu.
Waaw.
Man dama fiir. Dama fiir bay dof, mais tamit duma bëgg tamit jigéen jëlee ma ci kër, loolu defet la.
Waaw.
Man maa takkat mu xuloo jëkkër ji dem. E jigéen ñi dañ koy bàkkoo te man jeeg du ma jëlee ci kër.
Waaw.
Damay sëy ba doyal dem. Damay sëy ba doyal dem. Wala ma xam ne fii kat sama ceeb moo fi jeex. Damay dem. Mais man jeeg du ma jële ci kër yu ñàkk fayda, du ma jële ci kër.
Waaw, grandeur waaw.
Damaa bëgg nga ne def grandeur nga. Grandam nga. Jekk nga, rafet nga. Macha Allah, toogal sa néegu sëy nga muñ. Lu la fa fekk nga xam ne lii moom fi war a mën a fekk. Ku mu takk andil la nga uuf ko nag. Parce que nag boobu ba tey mu ngi gore. Takk na fi yaakaar naa ñaari yoon, ñaari dafa ci ko. Xanaa kon boobu ba tey kon nga xam ne kon buri bàcc rek Balla Gaye ñoom ñaar nag ba àjjana rek.
Waaw.
Dañuy waxtaan.
Waaw.
Ah, doomu nday Yaasin ñaar. Sama doomu nday dëgg neexut.
Waaw.
Damaa bëgg nga muñ. Yokk la muñ rek laay wax. Ndax ñii boo nekk ak ñoom te muñoo, dan lay jaay àddina.
Lay jaay àdduna de, dëgg la de.
Góor ñi boo muñut dan lay jaay àddina. Maa ngi nuyuwaale bu baax sama xarit bu baax Ndey Safi Sekk. Mbàkke Sëriñ Fàllu Mbàkke, jeeg bi sëy normalement di togg ci mën a di yàq ci boori, yaayu Sëriñ Fàllu Ndey Safi Sekk, yaayu Amadou Fall, yaayu Abi Puy mu ndaw, sama seexu Yàlla bi. Maa ngi la ci nuyuwaale bu baax. Góor ñi dañoo mën a dagg xool. Bàkk Sëriñ Fàllu.
D'accord, voilà, loolu am na solo bu baax a baax. Looloo nekkoon actualité bi nga xamante ne nii mënuñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan. Démb ñëwoo, moo tax tey moom dañ na noo munti def da ngeen ñu waxtaan ci actualité Moo tax ñu ñëw.
Mu ngi noonu.
Looy tàggoog mbokk yi, Waalo?
Xanaa kontaan rek, di jéggalu tamit. Lépp lu ma fi wax lu baaxut, ñu jéggal ma ko te xam ne nit du mat. Ma lay jéggalu bu baax yow tamit sama rakk ji.
Waaw.
Ndax danga maa comprendre bu baax a baax a baax. Di nuyuwaale bu baax ngoone jàbb borom chiffre 3 yi. Nee naa la vaillante bi tubaarikàlla. Lu mu seetul rek baaxut. Man nag ji borom dina élimaan yi.
Waaw.
Càngat ja jeex na.
Dangaa bëggaat yeneen.
Laa ilaaha illallah, sama biddanti yi may biddanti yeeg yéex a ñëw yeeg Tardé yeeg yépp, yëfi ngoone yee jeex.
tardé yooyu. Waaw.
Ngoone la vaillante bi.
Borom
tubaarikàlla, borom chiffre 3 yi. Borom jinne ilimaan yi. Nga xamante ne ni dalay wax léegi nga gis ko léegi.
Maa la wax lii.
Mu sang la tey nga gis ko suba.
Waaw.
Ngoone jàmba ci yooyu lay dox.
Waaw, kenn moom.
Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Allahumma amiin.
Yàlla na la Yàlla sàmm. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Na jàmm njëkk, na jàmm mujj.
Allahumma amiin. Amin, amin, amin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la donc ñu koy dalal ci li nga xamante ni moom mooy actualité bu amee, parce que sénégalais yi bari dañ koy xaar. Looloo tax di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal Dominique ak Awa mi nga xamante ni moo nekkoon ci régie bi. Di leen jox di daje ba beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.